Dal leen ak jàmm. Vidéo du jour jëm si kii di président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Jéego yi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko teg na ko, gàllankoor yi nga xam ne nag président Macky tegal na ko ko moom mii di Ousmane Sonko, mu daal di teggi lépp côté bépp foo mën di xalaat si gàllankoor ngir nag xañ ko rek mu bañ a bokk si élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw. Moom Ousmane Sonko mu daal di koy teggi, daal di fay tegaat leneen sax. Moom Ousmane Sonko, gàllankoor yi nga xam ne kii di président Macky Sall teg na ko ko, moom Ousmane Sonko lépp la teggi, maanaam dafa teg ay defeti defet kii di président Macky Sall, noonu lañ ko mën a waxee. Kii di Macky jël na, mën nañ ne deux défaites si semaine yi nga xam ne rek weesu nañ ko. Kan moo ko ko teg? Président Ousmane Sonko. Ñu bàyyi leen ak bile vidéo ngeen daal di koy teewlu. Am na ay révélation yu am solo yu si nekk, ak tamit jéego yi nga xam ne moom mii di président Ousmane Sonko ma ngi koy def fële sa Ziguinchor, nekk maire bu Ziguinchor, te jamono ji sax nag moo ngi si kaso bi, waaye teewut liggéey ba ma ngay continuer, moom président Ousmane Sonko.
Ki fi nekk ak kon ma siyaar patriote yi, siyaare bu tubarkala bu am dayoo. Waaw, bu ko defee les autres là mooy ñooñu noonu rek, ñooñu noonu rek. Waaw, ñooñu bokk ak ñi nga xam ne ni maanaam dañoo baax nappetoo defet defet, fuñ dem jële fa defet. Waaw, fuñ dem jële fa defet. Xanaa siis yi nag moom danañ ko war a bàyyi de. Ah yaa Muhammad, ah ndafa mi ak njabootam bi, xanaa fi ne war nañu bàyyi siisu nag. Saa ji nag tribunal si de Ziguinchor, Sabassy Faye càmbar mbiri, càmbar mbiri, càmbar mbiri ne ay lu yéen yéen ci tàppale yu nekk ñu leen fii. Waaw, Seydina Ousmane delloo leen ko ci liste yi. Li ngeen def jar dara jaru ci yoon. Seyd Alfahim taxaw fii tabarkàlla ak njabootam naan ay siis bi da leen a jege ci nangam ak yu ma la mënta wax, maanaam dem seen tribunalu bopp ba nekk Ndakaaru. Waaw, tabarkàlla, ñu fekk fa benn waay bu dëggu, ku am xam-xam, ku am courage, càmbaraan mbir yi ne ay lu yéen ci tàppale ngeen nekk. Waaw, att bi moom daanu na yàgg ba ngeen ko jàppe, ay contumace yëpp amu fi. Maanaam subhanallah, wóor na Yàlla, ah Yàlla ba Yàlla ay ci fóotu nguur, maanaam dafa di moyaalu ci tappale, njabootam yi da ko ci jàppale. Ñoom fii ni muy instant bi ay lu yéen ñoom xamal nañ seen bopp de ci tappale lañ nekkoon. Loolu sëñ bi, loolu maanaam Yàlla mi ko leeral te boo fekk ndafa wàcc bu réew mi, Yàlla bi ko leeral te jamono boobu fekk rek Ousmane Sonko dee nañ fàtte ko ci biir kaso bi. Loolu Yàlla moo leeraloon dëggu yonentu Yàlla Yuusufa ba ndaw si ne al xas-xas al xaq, Yàlla moo leeral la dëgg géej gi. Fii nii nii siisoo ngoyaaloo fi nekk, waaye kenn ku ne xam na ni bépp Sénégalais ba ci ñoom njabootul dafa gi ñoo xam nañ ni ci tappale lañ nekk. Xam nañ ni maanaam li ñuy def pour dañ dafa am benn waay boo xam ni dayoon ci politique tax na ragal nañ ko, ñëm wuñu ànd ak moom. Xam nañ ne buñ demee ci élection 9h52 lañ leen di dóor, ah ba jaaxaan nañ leen. Bu ko defee maanaam jël élection yi, loolu moo war a jur ko ale dikk doo bokk. Waaye lañ doon jéem a layaatu nag Ousmane Sonko nag gëmul yoon. Instant bi da war nañoo xam ku gëm yoon ku ko gëmut. Seen waa jooju nga xam ne ni mi ngi doon wax naan maanaam man li ma fi dese dinaa fexe ba wéyal décision justice yi. Sénégal yëpp xam nañ lam doon wax de, boo ko gëmoon nam ko doon waxee kon na nga ni maanaam wéyal na décision justice yi nga xam ne mi ngi am. Waaye nag malheureusement man dama ko yàgg wax te déwal leen ma dégg nee naan dafa gëmul yoon, duxu ci bànneexu bëgg bànneexu bakkani bi, bànneexu bakkani politique am. Looloo la jàppe yoon du leneen. Maanaam fan yii da koy seetaan ma da ngay gis ne day xolu rek. Waaw, moom day dem mer di xolu, mais malheureusement nee na mer dana xolu, parce que xëccoo Yàlla moom saa foo ko defee ci naqar xol ci ngay dëkk. Ndax moom jàppoon na ni bu jàppee Sidna Ousmane fat ko ci kaso bi rek ci lay fay mbiram, ci lay faagaagal mbiram. Sidna Ousmane mi ngi ci kaso bi tey la Sénégal yi bëgg gën a bëgg Sidna Ousmane. Ba toll ne ay élection ñu bàyyi mboolem opposition bi, mboolem parti au pouvoir bi, ñu nekk lambar lambar ci dëkk bi, amuñu xoromu suñu am kaay ñu paree leen lépp. Ah kiñ tëj ci kaso bi joxe ndigal tabarkal la gaa yi ba ni tullu mbale fas yéene pare ni pare ni loolu rek ci la war na xam ni ñàkk na. Waxumal dara, mais nga nekk parti boo xam ni parti yéen li ngeen ci xamul sax fii nii parti APR Yàlla seere leen tasaaroo na. Maanaam gisutoo benn yëngu-yëngu APR nga xam ne lii waa APR ñoo koy def, mais kee dañoo tasaaroo ci ay mouvement, waaw, yoo xam ne ñenn ñaa nga ànd ak Amadou Ba, ñenn ñaa nga ànd ak ñeneen, ñenn ñaa nga yëglu pour ñu bàyyi leen xel. Mais comme parti, comme bu dee patriote bi nga xam ne nii ñooy jugandoo ñooy tegandoo, Bu dee comme PDS ñu jóge da ngay tege, bu dee parti comme noonu, Yàlla seen amul ci APR. Loolu tax fii nii parti bi ëpp lu ñuy réeroo seen biir parti APR la. Foo ñu tasee bala ñu faa teqale ko jëlante siège, parce que kenn gëmu ci kenn, ñoom ñëpp ci yem, gëmuñu dafa gëmuñu keneen. Waaw, seen intérêt bopp la, du leen c'est vrai def. Alhamdulilah, ñoom te Yàlla yërëm rek.
Waaw, Père Abdou, Sonko mayewut 10 millions de. Dafa dem di woote à ce que képp kuy doomu Sénégal, doomu Ziguinchor, doomu Casamance, lépp loo am nga indi, ñu dajale def ko ci budget Ziguinchor pour liggéey Ziguinchor. Nekkul dafa ñëw di maye, daf ko dugal ci budget bi pour commune de Ziguinchor la, pour Casamance la. Benn mayewut. Beneen bi mooy nit mën nga nekk ci difficulté tey ba doo mën a fay ndox, doo mën a fay courant, suba ginnaaw suba ginnaawaat suba Yàlla saafaraal la loolu. Sonko keroog samedi 89 millions lañ ko dajaleel États-Unis, 89 millions lañ ko dajaleel États-Unis. Yàggut 100 millions lañ ko dajaleel Italie. Teg ci yàgg naa ko wax ci groupe bi fii, Sonko depuis un bon moment ñun ñoo yore léppam, ndékkeem, añam, reeram, café bi muy naan, jàng doomam yi, ndoxam ak courant am ak lépp. Depuis dossier bi tàkk noonu, dossier aji boobu noonu yow ba léegi, depuis loolu ba léegi ñun ñoo yore léppam. Chaque mois ñun ñooy cotiser lépp, parce que jàpp nañ ne moom il s'est sacrifié lépp pour askanu Sénégal. Du ma ne askan wi yëpp, mais am une bonne partie ci askan wi boo xam ne nii lépp loo xam ne ni soxla noo ko muy quotidien am, chaque weer ñun ñoo koy cotiser di ko jox.
Waaw Mbaye, maa ngi lay jaar de. Mbaye, demeewul doon noonu. Dama ne benn appel de fonds la dafa xam naa bu ci seen blanchiment d'argent yooyu ngeen doon def, ci la ko doon préparé quoi. Dama ne waxul ne nañu déedéet. Budget Sénégal da yow tam Mbaye intellectuel nga, bu ma nax. Budget Sénégal dafa am fu xaalis bi bàyyi ko ak fu muy jaar. Dama ne boo dajalee xaalis boo xam ne ci budget Sénégal la bokk, dama ne trésor nga koy déposé ji. Nga bëgg maa gëmloo fi naan ma daf doon woote pour dajale xaalis pour ñu yokk ko ci budget bi. Déedéet, fonds boobu moo ko doon, xaalis boobu ñu doon dajale moo ko seereel boppam. Dama ne bépp xaalis boo xamante ne bi dañ koy dajale, dafa am ci réew mi ñu loi jox ñu koy dajale, mooy waa perception ñoo koy récolter, ñoo koy xam nañ dañ koy déposer. Même fii mu ne nii gars yi fayeeku impôt patente ca biir mairie Ziguinchor ba, dama ne du Sonko mooy taxaw di ko laaj. Waa perception ñooy ñëw ànd ak équipe bu municipale bi ñu fa dessiné, ñu ànd dugg ci commerçant yi, ñu jël seen i patente ak seen i juuti yóbbu ko perception, fa lañ koy denc. Man manoo maa nax, li may wax lu ma xam la, voilà.
Père Abdou, man waxuma budget Sénégal de, budget commune Ziguinchor laa wax. Mais budget commune, budget mairie, am na lu la état di jox, am na looy jëlee ci taxes yi, am na leneen loo xam ne tamit da nga koy jëlee ci sa partenaires yi. Yooyu noonu yëpp am na. Mais bii dafa woote participation yi, képp kuy citoyen boo xam ne ni dëkk nga Ziguinchor wala beneen citoyen lambda boo xam ne bëgg nga jàppale Ziguinchor à travers moom, ñooñu joxe seen participation. Mais yow tey jii ni yow ki nga doon wax naan yow da ngay am preuve ne Sonko moo téye woon xaay bu noonu di ko gérer boppam. Non, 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 je suis désolé, mais ça s'est pas passé comme ça. Loolu kay ñëpp a koy def. Képp kuy Ziguinchor waa indil 1000 francs, ñaata ña indil 1000 francs, indil 2000, indil 50 000, indil 100 000, ñu dajale def ko ci suñ budget liggéey. Mais bu boobaa kay trésor ak yëpp fi budget bi war a jaar la koy jaarale. Mais l'essentiel mooy am na benn comité boo xam ne ñoom ñooy gérer xaalis boobu noonu. Appel de fonds boobu ñoom ñoo koy gérer. Xaalis bu dajee ñu yóbbu ko fi ñu ko war a def, fi ñu ko war a yóbbu, denc ko fi ñu ko war a denc, liggéey ci li ñu ci war a liggéey. Moom moo gën dem di ko lebi comme ni Amadou Ba di def di. Appel de fonds boobu mu def moo gën dem di ko lebi France, di dem lay di 50 000 ñoo fay 100 000. Moo gën di ko sàcc tamit. Père Abdou, man waxuma budget Sénégal de, budget commune Ziguinchor laa wax. Mais budget commune, budget mairie, am na lu la état di jox, am na looy jëlee ci taxes yi, am na leneen loo xam ne tamit da nga koy jëlee ci sa partenaires yi. Yooyu noonu yëpp am na. Mais bii dafa woote participation yi, képp kuy citoyen boo xam ne ni dëkk nga Ziguinchor wala beneen citoyen lambda boo xam ne bëgg nga jàppale Ziguinchor à travers moom, ñooñu joxe seen participation.
Mais yow tey jii ni yow ki nga doon wax naan yow ba ngay am preuve ne Sonko moo téye woon xaalis boobu noonu di ko gérer boppam. Non, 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 je suis désolé, mais ça s'est pas passé comme ça. Loolu kay ñëpp a koy def. Képp kuy Ziguinchor waa indil 1000 francs, ñaata ña indil 1000 francs, indil 2000, indil 50 000, indil 100 000, ñu dajale def ko ci suñ budget liggéey. Mais bu boobaa kay trésor ak yëpp fi budget bi war a jaar la koy jaarale. Mais l'essentiel mooy am na benn comité boo xam ne ñoom ñooy gérer xaalis boobu noonu. Appel de fonds boobu ñoom ñoo koy gérer. Xaalis bu dajee ñu yóbbu ko fi ñu ko war a def, fi ñu ko war a yóbbu, denc ko fi ñu ko war a denc, liggéey ci li ñu ci war a liggéey. Moom moo gën dem di ko lebi comme ni Amadou Ba di def di. Appel de fonds boobu mu def moo gën dem di ko lebi France bi, dem léegi 50 000 ñoo fay 100 000. Moo gën di ko sàcc tamit.